Am na ci koo xam ni lañu daan wax ci njëgteef, am na ku ci kuñ ci téye woon, waaye ba ko mbokk yi indee bëccëgu nar kàmm la def la muy def, kooku na bëreet jóg. Ba tey kooku ngay dund njabootam, te li may wax waa ciw leen puyeen gi xam nañu ko. Muy woon boroom xam-xam bu yaatu, macha Allah, jaar fi mag ñu baax ñi daan jaar ci wàllu uti xam-xam, sàkku ko. Baayam bi ko jur Ali la tudd, danaa ñëw léegi fa mu soxe ko ak fa mu bokk ci wàllu baayam. Ndax Daawda Wan boo sante wan ñu jàppale lébu, am na lu ko waral, waaye moom tukulóor la. Waaye tukulóor itam dafa am fu mu jóge. La ko indi mooy magu lébu yi bu jëkk, soo daan ñëw ci Cap-Vert, dañuy jël seen doom bu jigéen jox la, ngeen mën a séq ci farata ak sunna ngir njaboot gu baax juddu ci. Loolu moo waral wan googu bokk ci lébu gi. Xaaji Daawda Wan nag, lii nga xam ne doomam ju baax ja Seydi Ali Wan bi mu duppee baayam bi ko jur, di woon boroom xam-xam, di waliyu kaamil, bés bi muy bàyyi ñaari soxnam fii ci Sénégal, jox leen seen bopp ak alal ju mu yore, laxas gàddaay wuti ji Yàlla, kenn du ko fàtte. Ba bi muy ñibbisee almarxum, Yàlla ko Yàlla xare àjjana, dara ñoru ko woon lu dul lislaam. Kon lii ñuy bëgg a wax, ñu ngi sant alhamdulillahi lazi jaalana min nasli bani Haashim. War nañoo sant Yàlla ci lu dul puukare wala rëy rëy. Suma salaatu wasalaam ala xayri man nusiba ilayhi. Ndax war nañoo sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mu ñu boole ci gir gi nga xam ne muy giru bani Haashim ilayhi. Ama baad, fa hazihi al ajdaadu lazina yuqallibuhumul wan. Yàlla moo dogal ci sunuy maam, li ko dale ci Daawda Wan ba càllale dem ba ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ñu wax mooy Cheikh Daawda Wan. Kan moo ko jur? Bun Ali. Ku ko jur? Bun Ahmadul Lamin, muy Ahmadul Lamin Wan bi ma doon wax. Bun Yuusufa. Yuusuf moo jur Ahmadu Lamin, Ahmadu Lamin a jur Ali Wan, Ali Wan a jur Daawda Wan bi ñuy waxtaane. Ki nga xam ne mooy Yusufa Wan, kii ko jur mooy Ilimaan bun Ilimaan Wan bun booba Ahmadu Tijaani bun Ilimaan Muhammad almuqallibu Wan bun Roxayatu Ilimaan bintu Ilimaan Saïd bin Suttuna Roxayatu bintu Mahmud bun Abdurrahman bun Mahmud bun Xami bun Suleymaan bun Ali bun Xiiti bun Milaj bun Ali bun Yalid bun Jaaji bun Saadi bun Saqiir bun Batul bun Makanam bun Aqaba bun Amir bun Yasar bun Maaz bun Muis bun Murata bun Kaab, jadduna xaatim nabiyina imaamul mursalin sallallahu alayhi wa sallam. Di ci teg ne nag mag mu baax bi nga xam ne mooy Seydi Ali Wan, di boroom xam-xam, bokkoon ndax Maodo Sylla benn lal bi ñu doon tëdd ci kër Alaaji Tiijaan Ñang fa ñu doon jànge. Mu ne katab naahu, lii kat ñu ngi ko bind, laa nuridu minha fadlan, bugguñu ci ak ngëneel de, wala faxran, wala di puukarewu, ban shukran lillahi alazimi, defuñu ko lu dul ak cant ci Yàlla mi ñu jagleel ba ñu bokk fii. Xaysu xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu dëppoo nag wax ji nga xam ne moom la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni kullu xasabin wa nasabin yanqatiu ila xasabana wa nasabana. Càllawle boo fi gis rek am na fu mu sosoo, am na fu mu jóge, waaye fa mu jóge mu ne ci xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi annahu la yanxatiu ila yawm alqiyaama. Nee na càllawle gi jëm ci rasulillahi du dog mukk ba bés pénc. Kon Alaaji Daawda Wan, ku ko bëgg a xam ci juddu ci wàllu baayam, wax nañ la ne Mbumba la jóge, waaye ba ci ay maamam, ba ci maamam yuy jigéen, mu nga tàmbale ci Roxayatu di dem di dem ba nga dégg ki nga xam ne mooy di Kaab, ba jégg ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye góor gi Yàlla dogal na bokk ci famille Te jëfewoo la famille bi bëggoon baaxul. Juddub dëkk bi la nag, waaye lislaam a ko ñoroon. Kon ci wàllu wóllëreem ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke, doomam ja mag ja Mouhamadul Moustapha la wëralante woon. Kooku jóge fi, bàyyi ko xoy rakkam sëñ Fàllu Mbàkke. Waaye nag mu taxawoon rëkk ba bu daan ànd ak sëñ Abdou Lahad, dangay def ne mag ak rakk lañu, ñoo bokk ni ñu mel, ñoo niroo ci jamono, bokk seen lépp di benn. Waaye ku dëkk Tëngéej daan nga dégg ñu naan tool bi ca montagne Golo, muy toolu Maam Daawda Wan. Àdduna bi yépp xamoon nañ ko. Mu doonoon ku amoon fit, ndax duma wax ci démbam, mag ñee ma ko jëkk gën a xam. Waaye doonoon murit ci Tëngéej neexul woon ci jamono. Defe naa limal nañ la ba limal la juróom-ñaar yi. Juróom-ñaar yi lañ la limal, boole nañ ci Cheikh Ahmad Ndiaye Baba, mooy maamu xale bi toog. Boole nañ ci ku ñu wax Cheikh Gueye, boole nañ ci maam Adama Kan, dëkkoon fii, day woon murit. Waaye bu daan am xew-xewu lislaam, sama papa bii di Tiijaan mooy ñëw jiite leen fii ci pàkku murit. Kon nga xam ni murit ak Tiijaan dañoo yàgg laxasoo. Sama ndey ki mu ko jox Tiijaan xàqan la, te moom itam murit la woon. Pour wane ni moom teel na am ouverture d'esprit, teel na doon ku yaatu. Waaye xam-xamam yépp Yàlla dimbali woon na ko ba dëppale woon na ko ay mbokkam. Mu mënoon a faj, amoon xam-xamu baatin, amoon xam-xamu lasraar, amoon ay jinne. Ndax Yàlla kat ba mu bindee doomu aadama dafa bindaat jinne. Ñoom ñaar yépp bu ëllëgee Yàlla dana leen àtte. Loolu dem na ba ci ay doomam yu jigéen yoo nga xam ne daan nañu faj loolu. Man sama ndey bi ma jur Aysatu woon la tudd, ñu gën ko miin ci Maam Arab. Amul benn feebar ci kàntanu Yàlla bu mu mënul woon a faj, ñépp xam ko. Mu woyof toll, lewet domm. Am na kuñ daan wax xëriwan, borom jinne yi nekkoon dàngu, kooku mooy woon taawam. Kon kooku tamit jóge na fi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ñi fi desandi Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Waaye daal góor gi li ñu mën a wax ci moom, Xaaji Daawda Wan, doomu Tëngéej la, ndax fii la juddoo. Wan nag ku ko dégg xam ne xeetu tukulër la, waaye wax nañ la càllawle li comme ni ko sama ndijaay tëjee woon, di borom xam-xam bu mag ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Defuñu ko ngir puukare, waaye xam sa bopp itam dafa baax, ndax da lay dimbali ngir ëllëg. Man xam nga ñun buñ si waxee fokk nit ñi xam ne du ñun ñoo la tànnaloo ne la waxal ci diw, fokk mu leer, ndax ñu ngi ci rajo bi. Waaye jaar-jaaru mag ñi, damay wax ne toujours ay cassette la lu ko nit ñi war di def. Famille yooyu, mag ñooñu fi jaaroon def fi lu baax, marqué seen dund ci wàllu lislaam, ci wàllu diine, seen njaboot xam ne lii mooy seen cër.